محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Wax naa la ne 1880 la ko bind. Ñu dem ba 1882, nga xam ne 2 at lañ ci teg, ku ñuy wax Jules Ferry. Beneen Jules ñëw na, kii Jules Turgan la tudd, kii tudd Jules Ferry. Xaw ma dañ koo déggoo, xaw ma seen Jules yi, ndax kii Jules la, kii Jules la. Jules Ferry bi mu ñëwee, moom moo nekkoon ministre de l'instruction publique en France. En 1982 mu daal di ne daal di def loi pour soppi njàng mi. Daal di ne, daal def ay tomb, juróomi tomb. Daal di ne loi bi, xale yi dañoo war a jàng ñoom ñépp obligatoirement. Nga xam ne généralement, obligatoirement moom la ñépp jàng, te ñu jàng ci force, te yooyu yépp yu baax la. Ba pare nee nañ jàng gratuit, loolu it lu baax la. Jàngal xale yi forcément baax na, jàngal xale yi gratuitement baax na, jàngal xale yi ci matale itam baax na. Mu daan ne itam xale yi nañ leen tàmbalee lu gàtt gàtt 6 ans ba 13 ans, moom nañ leen dugal ci école bi. Xam na li muy def bu baax a baax, ndax xale diggante boobu rek nga ko mën a soppee. 6 ans yi muy def ak ndeyam, lu ca ndeyam defoon bu baaxee xayrun, waaye bu baaxut, man boo ma ko joxee, bu ma ko téyee 6 mois, dootoo xamati la ndeyam defoon ci moom. Xale boobu, xale lépp loo bëgg a dindi ci moom, ci diggante boobu nga koy dindee. Mu ne 6 ans à 13 ans. Xaj na boo passé 13 ans nag, jëmaat yeneen 6 ans, da nga mën a soppi, waaye soppi bi dana difficile tuuti. Lee moom matt gu tooy la, nu la neex mu mel ni. Bu passé 13 ans, 13 ans, matt gi dana digga nekk tooy ak wow. Boo amee patience mu mën a jub, boo amul patience mu damm. Bu ko jéggee nag day wow korom. Waaye inna Allaha yahdi man yasha, Yàlla mën naa ñëw jubal ku ko neex. Waaye foofu moom ab yar ci diggante boobu lañ ko soxla. Tomb ba ca mujj nag, nga xam ne man moom laa tuddee pomme de terre bu nëb bi, mooy njàng mi nag lépp nañ ci génne Yàlla, bu ci Yàlla am benn place. Yàlla moom bu nekkee rabu samawaat yi na ko nekk, waaye rabul ardi moom bu mu ko fi nekkee. Loolu la Jules Ferry wax. Ñeent yépp baax na, waaye bii mu mujj a wax, biñ ci tegee benn at, ndax 1882 laa la wax, 1883 la Sëñ Tuubaa woote fii ci Mbàkke Kajoor. Moom it changé programme, parce que Jules Ferry ñoom amoon nañ école boo xam ne daa dugaloon diine ji. Jules Ferry en 1882 mu changé programme bi, ne nañ ci génne Yàlla. Ñu teg ci un an, Sëñ Tuubaa tam yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars." Yow it soppil programme. Day mel ne sëñ bi da leen a toppe mbooro nag. Man loolu am ak seetlu la rek lu ma def. Daa mel ne lu ñu def, sëñ bi dana def ci ay années yu néew wala ay weer yu néew loo xam ne day contredire loolu. Sëñ bi même li Jules Ferry wax moom la wax, ndax buñ jàngatee mbindum sëñ bi fi mu ne nañ jàngal ñépp ba pare forcé leen ci njàng mi. Sëñ bi bi mu ne fasaari'u turran ila taallumi, fasaari'u turran ila taallumi, yéen ñépp dem leen jàngi. Loolu dugal na ñaar yépp. Dugal na ne ñépp dem jàngi, kon bàyyiwut kenn. Dugal na ni itam ndigal la, murit ndigal, ab jullit ndigal lay déglu. Wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu, force. Kon na ñépp jàngi. Kon dugal na fa saari'u turan ila taallumi wa jaahidu nufusa bi tafahumi. Bi mu ne nañ jàngal xale yi bu kenn fay, na nekk gratuitement, Sëñ Tuubaa tam loolu la wax: taallamu al ilma li wajhi llahi duna al munafasati wa tabaahi. Kon booy jàng da nga war a jàng ngir Yàlla, waaye ñiy jàngale itam dañoo war a jàngale ngir Yàlla. Ñun jàngale di fayu sax, ñun xamuñu ko, ñun du cosaan ci noonu, du cosaan ci diine. Ñi daan jàng fii ñépp dañ leen daan jàngal, ñooy dem di yalwaani, ñuy lijjanti, waaye fay moom lu xew la rek, waaye mësta am. Ñun du woon suñ cosaan.
Bi nga xam ne nag mook sëñ bi dañ ko opposé diamétralement, mooy bi mu ne nañ ci génne Yàlla. Sëñ Tuubaa moom da ne fa qaddimu taalluma fa nu mu ko waxee, fa qaddimu al aqaida sunniya. Moom Yàlla jooju ñuy wax, non seulement ñu génne ko ci, wala iyaasu billaahi, waaye nañ ko ci jiital. Téere yim ñu bindal toujours Yàlla jëlay jiital. Te suut sixaar boo ko gisee imaan lay imaanukum ya ayuha sigaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru an tuminu billahi ila axirihi. Yàlla lay jiital. Dégg nga, awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawhid. Kon foofu dafay war ak Sulferi. Foofu moom dama fi doon feelu rek Sulferi di ko wax ne ko andi nga ab changement, waaye am na tam ku andi changement bu gën a rafet sa changement, waaye dama koy cof, xëy na dinaa ci ñëwaat ci mujj ga. Kon dafa mel ne noonu la duggee Sénégal. Te Sulferi bi mu waxee loolu tam dafa am beneen koo xam ne nii ministre la woon ca France, ministre en tout cas xaw ma ban ministère la yoroon, waaye ministre la woon. Moom itam am na changement bu mu dugaloon, defe naa après nekkoon na ministre de l'enseignement supérieur, ñu koy wax René Goblet. Moom dane Yàlla jooju ñu ci génne, non seulement dañ ko cee war a génne, waaye ñiy jàngale sax bu nitug Yàlla sax bu mu jàngalee, nga xam ne permettre uñ ñuy jàngale di sol ay yooyu labbe yi di sol, ndax dañuy bañ ñu influencer xale yi ñu dem ci dara ci diine, nga xam ne ñoom dañuy bëgg effacer diine complètement. Kon loolu système boobu nag mbokk yi moom la ñu andil, mooy système bii fi nekk. Li tax ñu andi ko fi mooy lii ma la wax, te Turgan mi wax ko, Sulferi mi gis nga ne nañ ci génne Yàlla. Te moom li ñuy wax laïcité, parce que noonu la wax, l'école doit être laïque et gratuite, nangam nangam. Laïque googu nag moom moo ko firil boppam, nee na mooy organiser le monde sans Dieu, mooy ñu organiser àdduna bi ci génne ci Yàlla. Kon ñoom seen mbir yépp moom lu ñuy def mooy génne ci Yàlla. Kon donc loolu mooy système bi nga xam ne moom lañ indi. Léegi nag système bi biñ ñu ko indilee ba noppi, ñun ñoom dañ ne njàng mi dafa war a nekk gratuit. Ñun njàng mi du gratuit, ku ne xam na ko fii. Dañ ne way ñëpp a war a jàng, mais njàng mi du ñëpp ay jàng fii, ñëpp xam nañ ko. Njàng mi dañu war a wax, dañu wax ne xale yépp a war a jàng à partir de 6 ans à 13 ans, mais fii du lool. Xale yépp a ngi am ay at yu néew di dawal saret fii wala Jakarta, jàngiwuñ. Léegi daal ñoom école bi dañu jël génne ci Yàlla ji daal moo leen ci ñor, waaye gratuite bi ñoru leen ci, général maanaam accès bi ñëpp jot ci ñoru leen ci, xale yi yu tuuti itam di jàngi ñoru leen ci, waaye li leen ci ñor mooy nañ ci génne Yàlla. Ndax école yi amu ci benn école boo xam ne da ngay dem ñu lay fay jàngal alxuraan wala ñu fay jàngal sa diine, te dafa bokk war a bokk ci système bi, parce que loolu ci système bi la bokk. Ab système lépp a ci bokk. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee écosystème. Gis nga ak xaaxaam boo ko gisee ba yaakaar ne Yàlla da ko bind nii rek amul njariñ ci àdduna bi, saa yoo éradiqué xaaxaam yi ba xaaxaam amatul ci àdduna bi, système u àdduna bi mooy am problème. Yàlla amul lenn lu mu bind, ay mbaam xuux ak ay mbott ak ay jaan ak lépp loo ci arit loo ci faagaagal, système bi am problème, parce que loolu la ñuy wax écosystème. Looloon moo amaat ci nit ñi. Yàlla nit ku mu bind, muy ab dof ak muy ab naankatu sàngaraat saay saay ak lépp, am na xikma bu tax mu nekk. Ñu bon ñëpp boo leen éradiqué woon, kon xanaa ay malaaka rek fi nekk. Faw mu am ñu fi nekk di bon, am ñuy baax, ñiy baax di baax, ñiy bon di bon, ñi ab système la. Ab système dara waru cee jóg, loo ci génne lor système. Léegi nag Sénégal war nañoo xam kan mooy jàng ak ku dul jàng, parce que boo demee ci texte yi liñ ci bind mooy ñëpp a war a jàng, ñëpp a war a jàng lañu wax, ñëpp a war a jàng, te ñëpp lañ war a jàngal itam. Waaye day dans la réalité boo demee Dakar wala nga dem Thiès wala Ndar wala ci grande ville yi, moom am njàng yomb na fa. Bu fa sa doom nekkee dina jàng, ndax école yaa nga fa, ñay jàngalee nga fa, ñay ña nga ca wetu ñay décider itam la ñuy bëgg ci seeni l'école itam ñu di ko fa am. Waaye am na ci foo xam ne nii boo fa dëggee ci réew mi doo jàng, ndax njàng mi du agsi ci yow, doo mën a jàng mukk. Te loolu njàng mi dafa war a am accès, mooy ñépp a ci war a jot. Foo nekk ci Sénégal lu mu ruqe ruqe dañ cee war a jot, équité te jote ca jotin wa jaadu. Waxuñu nga yamle. Réew mi dañoo am tendance jël alali réew mi Di ko di ak yëfi réew mi di ko waru su te jàpp ne 4 milliards lañ am ci budget, nañ def ñaari Dakar, benn ba nañ ko def Thiès, 500 millions yi nañ ko def Rufisque, 500 millions yi nañ ko def, daal ne jeex na. Waa àll ba ka nekk Dakar Plateau wala Fann Hock wala Point E nam war a jàngee ka nekk Yolma ak Curongeen ak Taal Baxle, njàng même njàng mi la war a nekk. Dañu ko war a xëcc ba fu nekk njàng ma àgg fa. Te loolu gis nañ ne lu am problème la ci comme jafe-jafe yi la ñuy wax. Yooyu ay jafe-jafe ya yu jéggi dayoo, te dafa am ay conséquences. Ndax ki nga xam ne dafa nekk ci wil yi moom di jàng, di admis, di am ay diplôme, yàgg gi mu yàgg def loolu day tàmbalee xeeb ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll ba. Nga xam ne buñ ñëwoon sax di wax ci am njàng, da ngay gis ñu naa la: "Waaye yow, lu sa yoon ci njàng? Yow ab kaw kaw nga, ab baykat nga, ab sàmmkat nga." Day mel ne yow sax waratoo jàng, waroo nekk di jàng ci téere ak yooyu daal, yow du sa cër. Loolu nag li muy créer mooy dafa am lu ñuy wax lu complexe, complexe boo xam ne nii boo xam ne da lay yëgloo sa bopp, ak complexe boo xam ne da lay xeebloo sa bopp. Ñaari complexe yooyu lay jural nit ñi. Bu ko defee ña nekk ci nga xam ne nii jànguñu dañuy tàmbali di yëg ak duuniya, maanaam ak suufe. Ña jàng itam yëg ak kawe, te loolu warta am. Ñi ngi tàmbali di indi ay séparation, te loolu li muy waral itam day mujj ñi nga xam ne ñooy jàng ci réew mi, ñoom rek la soo seeni doom di jàng ëllëg. Ñi nga xam ne jànguñu, xamuñu ci njàng dara, mënuñoo dimbale seeni doom ci ñu jàng. Seeni doom dañuy, ñoom it dañuy continuer rek di bañ a jàng. Mu mel ne kon réew mi dañ ko ne tareet ci digg bi, ñoo xam ne ni dañuy jàng yilif nit ñi, seeni doom jàng yilif doomi ñooñu, ainsi de suite, muy continuer di dem. Loolu wërta nekk. Li war a nekk mooy am njàng, doomi buur bi dafa war a dem ci école bi, doomi baadoola bi fekk ko ci école bi di ko joŋanteeg moom. Doomi ku am xaalis gi dafa war a dugg ci école bi te du yëg ne baayam am na xaalis, ndax école bi école wu ñépp la. Ki amul xaalis itam dafa ci war a dugg, doomi sëriñ bi daf cee war a dugg, taalibe bi itam daf cee war a dugg. Nga xam ne am njàng du kii moo war a jàng ak kee moo war a jàng, ñépp ñoo war a jàng, parce que Sëñ Tuubaa loolu la bind. Fasaari'u turran la wax. Turran ci arab mooy ñépp, sans exception, bu kenn des, na ñépp dem jàng. Taalibe bi na jàng, waaye sëriñ bi itam, doomi taalibe bi na jàngi, doomi sëriñ bi na jàngi, doomi ku am alal ki na jàngi, doomi ku ñàkk ki na jàngi, doomi baykat bi na jàngi, doomi fonctionnaire bi na jàngi, ñépp nañ dem ci école bi, ñu xool nag ku man. Léegi loolu bu amee, da nga gis léegi ña suufe woon daal di kawe léegi, ña kawe woon tam, entre guillemets, jàpp ne kawe nañ te nangu wuñoo jàngit suufe. Nga xam ne loolu moo nekkoon nattukaay bi. Waaye loolu su amut, réew mi day continuer di dem nii ila ma la nihaay, kenn du xam fu muy yem. Te loolu problème yu mag a mag a mag lay jur. Loolu tam ay point la yoo xam ne nii yaakaar naa yéen ku nekk li may wax xam nga ko, yëg nga ko, yaa ngi koy gis, di ko dégg, di ko xam, di ko dund. Yaakaar naa ni ma ciy waxee fii ay di joxe ay exemple, ku nekk ci yéen mën na cee joxe ay exemple, parce que loolu laa wax ci kii bi ne waxtaan wi dañ koy séddoo. Day mel ne li may wax maa ngi koy wax, waaye yéen ñi ma koy wax yéen a ma gën a xam sax. Am na ay points yoo xam sax yéen a ma ko war a mën a gën a génne, yéen ñiy déglu, que man may wax. Ba ci tege mooy contenu bi, li nga xam ne nii moo nekk ci biir li ñuy jàng. Yooyu war nañ koo seet. Xam nga, boo déggee ñu ne sa doom ña ngi koy jàngal ca école ba science, ay chimie, ay physique, ay géométrie ak yooyu, ak science naturelle ak yooyu, yooyu ay science la, loolu doo ci am benn problème. Waaye saa yoo demee ci ñu war a jàngal sa doom histoire yi ay réew wala ay boroomi xalaat yu nekk sàngam wala jàmbaar yu nekk fee, loolu am réew daa war a teey ca la muy jàngal ay doom. Ñun sunu nit yi Occident yi ñiy jàng nii, ñoom lañ gën a xam ci sunu waa réew. Fi ñu toll ay Darwin ak ay Descartes ak ay De Gaulle, ñoom lañ gën a xam ci sunu waa réew. Élèves yi ñëpp xam ñooñu, ay Molière ak ay Boileau. Léegi ma ñëw ci langue bi ñu koy jàngee. Langue bi itam dafa am problème, parce que yow langue boo xam ne nii doo ko wax ak sa ndey, Doo ko wax ak sa baay, doo ko wax ak say xarit. Boo demee ca école ba sax, doo ko, professeur ba lay jàngal dong nga koy waxal. Boo génnee, doo ko wax ak élèves yi, doo ko wax ak say bokk. Léegi làkk boobu, pour nga mën ko maîtriser ba mën caa jàng ay concepts yu élevé ak ay sciences yu rigoureux, loolu yéen ñii ku ne xam ngeen ne loolu c'est impossible, lu jafe la. Moo tax xale yi ay jàmbaar lañ. Ni ñu manee ñu leen di jàngal ci langue boo xam ne nii nampuñu ko ba pare, ñuy am note yi ñu am, dem ba koy jonganteeg tubaab yi, ba boo demee ci université yu mag yi fekk leen fa, ñooñu ku leen jàngaloon ci wolof ñu tas réew mi. Ay jàmbaar lañ. Moo tax langue bi dafa am problème bu mag a mag a mag a mag. Cheikh Anta Diop day wax ne, Cheikh ku ne xam ne ne boroom xam-xam bu mag la, dafa wax ne un point qui se déplace engendre une ligne. Nee na loolu boo ko bëggoon a jàngal goneeg wolof, soxla nga 6 at pour mu mën koo xam. Te loolu mooy boo bëggee rëdd da ngay tomb xëcc, loolu dong la. Xale boo waxoon ne ko ni tomb buy ratatu, tomb buy watatu moo diw rëdd, dana xam tomb, dina xam luy watatu, wala mu ne wala dina xam rëdd. Waaye boo wooyee ab xale nga ñëw ne ko un point qui se déplace engendre une ligne, du xam un point, du xam se déplace. Dama jël sax verbe la ca nekk ci wàllu grammaire, du xam engendrer, du ko xam, du xam ligne, du xam dara. Kon 6 at lay toog nga deg ko mën a wax loolu rek, mu doog ko xam. Kon kooku boo ko tegee ci ab école di ko jàngal làkk woowu, tardeloo. Te làkk yi li ngay làkk dafay ànd ak sa mboor ak sa mbatit, maanaam sa culture ak sa histoire dafay taxañoo ak làkk wi. Tey jii su ma bëggoon a wax ne sëñ Abibu dey li nga def sedd na sama xol ci tubaab, dama naa ko: "Ah, sëñ Abibu, ce que tu as fait me fait chaud au cœur." Chaud, chaud, chaud mooy tàng. Li nga def tàng na sama xol laa koy wax, mu doog a tekki sedd na sama xol ci tubaab. Te ñun lu ñu jàngal, ñun li ñu jàngal mooy lii sedd na sama xol, parce que France dafa sedd, ñoom tàngoor moo leen neex. Moo tax lu neex ñu koy tuddee lu tàng. Lii dafa tàng, dafa chaud, dafa neex, dafa sedd, sedd na sama xol. Arabe itam boo demee xurratul ayn, ku nekk langue ba nga nàmp, la muy tekki du bokk ak yow sa làkk. Moo tax làkk boo koy jàng day am, boo koy jàng ci làkku jàmbur da ngay am problème toujours. Nga xam ne sedd na sama xol, ñoom tàng na sama xol la ñuy wax, mu doog a sedd, mu doog a firi ci nun sedd na sama xol. Kon loolu làkk bi moo demee noonu. May ndokkeel bu baax sëriñ ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wolof. Sëñ Jili Kebe, defe naa temps yi bind na ab téere boo xam ne nii ci wàllu grammaire wolof, lu yaatu la ci, lu am solo la ci. Ak ñeneen ñi ci yëngu, am na ci ñoo xam ne ni xawma seen tur, waaye ñooñu ñu mat a félicité lañ, ndax langue wi nga nàmp, képp ku koy jëmale kanam rek, maanaam war nañ laa encouragé bu baax a baax a baax. La ca tege mooy effet yi nga xam ne nii moom lañ yàgg a gis njàngum école mi di ko def ci gone yi. Xam nga langue boo xam ne nii yow su fekkee da ngay, ñun dañoo nekk am réew moo xam ne dañoo coloniser, ñuy jàng làkku kañu colonisé woon, dégg nga, di jànge ci système éducatif kañu colonisé woon, di jàng téere yi kañu colonisé woon, di daraja woo diplôme ya ñu kañu colonisé woon di jox. Loolu mënta ñàkk effet ci kooku ñu colonisé, ndax moom ma ngay, dañoo colonisé réewam, muy jànge ci téere ka ko colonisé, di jànge ci làkku ka ko colonisé, ka ko colonisé moo koy jox ay diplôme. Kon loolu mënta ñàkk def ay effet. Effet yañ xamoon nag léegi nag daa wuteeg jamono ji. Jamono ji damay wax ne sëñ Touba, man toujours sëñ Touba ji mooy yàq seen liggéey ñoom, waaye li ñu bëggoon lépp rek mooy lii may bëgg a wax, nga xam ne yàgg nañ koo seetlu ci ñi jàng tubaab. Boo demoon ca àll ba masalan di jàng, tàmbuli di am ay examen, di admis, tàmbuli dégg français, mën a bind français, mën a lire, da ngay jàpp ne yow da ngaa suufe woon. Léegi nag dégg tubaab kawel la.
Loolu ngay jàpp, da ngaa jàpp ne yow da ngaa nekkoon fu suufe, ginnaaw bi nga mënee làkk tubaab nag mën koo bind, léegi nag da ngaa kawe. Léegi nag loolu moo lay def nga tàmbalee xeeb sax sa way jur yàlla jur. Loolu yàgg nañ ko seetlu ci ñoom, tàmbali di leen xaw a mel ne ku leen di kii, tàmbali di tànn yeneen xarit ak i bokk yu bokkut ak ya nga am. Col ga nga daan sol sax, muy colug murit wala colug ga nga baaxoo rek, moo xam murit nga wala laneen, waaye col ga nga baaxoo muy sa cosaan di sa aada, da ngay tàmbali di sol ay costume ak yooyu. Ndax da ngay gis sax day mel ne moom daal boo jàngee rek da nga war a tàmbali di karawaatoo ko costume moo ko sol ay tubay tubaab. Bu ko defee mën naa dem ba feeñ ci sa fréquentation, ña ngay sëyal ak yépp nga bëgg koo baasee ci ku jàng tubaab. Léeg-léeg mu jural la nga tuxu ca foofa nga nekkoon, daal di dem ca réewi tubaab, ci grande ville yi, lu mel ne Dakar ak Thiès ak Ndar ak foofa, tàmbali faa nekk. Nga xam ne rarement ngay ñëw village. Boo fa ñëwee daal leen jàppale benn étranger nga boo xam ne du nag doo nekk ci seen biir. Boo daan bay itam nga bàyyi bay, boo daan bay nga bàyyi bay, boo daan sàmm nga bàyyi sàmm, boo daan napp nga bàyyi napp. Tey ñaan nag Yàlla musal la ci ba faw. Nga xam ne da ngay jàpp ne daal yow nitug bureau nga koo xam ne da ngaa war a toog yor ay kii di signé, ñu lay ñu am ay titre, kii directeur la war a nangam, loola la sa bët di tege. Loolu nag lii ma lim fépp yépp nag c'est négatif, te dafa am ay conséquences économiques graves, ay conséquences économiques yu metti la. Ndax léegi su fekkee ki jàng ba am ay diplôme bàyyi na lam xamoon, mbay ma, bàyyi càmm ga, bàyyi napp ga, léegi kan moo nar a bay, kan moo nar a sàmm, kan moo nar a napp? Ñi xamut. Kon ñi xamut ñoo nar a bay, ñi xamul ñoo nar a sàmmi, ñi xamul ñoo nar a nappi. Te fekk li ñu waroon a def du loolu. Li ñu waroon a def mooy toog foofee seen njàng moomee war leen a mën a dimbale ci seen mbay moomee, seen njàng moomee war leen a mën a dimbale ci seen napp googee, seen càmm ga itam njàng man njàng war leen cee mën a dimbale. Waaye bu fekkee ka jàng moom xeeb na lam cosaanoo ca mbay maa njàng kii wa, ndax diplôme yam tàmbalee am ba tax mu gedd ko, kon ñi xamut ñoo fay tege. Bu ko defee mbay mi du avancé, mooy sa conséquence économique yu grave lay am. Te États-Unis gée, man nekk naa États-Unis lu mat 10 at, xam naa fa lu bari. Gis nga baykat ya ñooy embauché intellectuel. Fii moom baykat yi lañ gën a xeeb. Fee baykat bu nekk ci États-Unis nga dem fa nga de li muy wut mooy ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci mbayam. Ñay sàmm ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci càmmam. Ñay napp ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci ay nappam. Fii nag su fekkee ku am ay diplôme wala nga kawee ci njàng, bàyyi bay, bàyyi sàmm, bàyyi napp, secteur yooyu nga xam ne moo war a dundal ñi nii, secteur yooyu mooy suuxe, mooy sooxe. Loolu tam ñu war ko cee bàyyi xel. Li may wax nii yéen a ma ko gën a xam. Ñi toog fii ñii, li may wax maa toog di wax rek, waaye li may wax ñépp a ko xam. Ndax lu du ay lu ñuy jëli ci ay téere di andi, ay réalité la yoo xam dañ ko dund. Ñun ñépp a koy dund, ñun ñépp a ko yàgg gis. Waaw, li ñuy tuddee ay débouché académie, boo ko déggee mooy ngay jàng di avancer. Xam nga da ngay def primaire, def secondaire wala dem lycée. Foofu tam dafa am ay problème yu mag, ndax ñi war a dem lycée te lycée yi doyuñu, duñ dem lycée, wala lycée yi sori leen sori leen ba nga xam ne ni mënatuñoo dem, ñu daal di kale. Ña rëcc ba dem lycée, ba dem war a dem université, mënuñoo dem ci université ndax amuñu fa place wala orienté wuñu leen, ñoom itam ñu nekk maneen mbooloo. Dégg nga, bu ko defee muy mbooloo mu bari mu dajaloo, mu mel ne kon état bi dafa dem créer mbooloo mu bari moo xam ne ni xamul fu mu leen di jëmee, ndax ñee àgguñu lycée te xës nañ xeeb mbay, xeeb càmm ba bëgguñu caa delloo, dañuy tëgg a témbe. Ñeetim dem ba université amuñu place, ñoom it te xës nañ am diplôme, am na métier yoo xam ne nii rusate nañ ko def, ñu far tëgg a témbe. Muy mbooloo mu dul jeex nag, muy mbooloo mu dul jeex boo xam ne nii li ñuy mujjee di dugg ci gaal yeeg di tukkeeg. Bu ko defee mu mel ne dañ leen a tardeel ci ay années yu bari, jël nañ années yu baree baree bare bare tardeel leen te yóbbuwuñ leen fenn. Mu amee tam li ñuy wax débouché professionnel.
Mooy ñi nga xam ne moom jàng nañ ba dem université ba am seeni lijaasa, waaye itam ñoom it amuñu liggéey, ñi ngi toog rek. Te loolu itam ñu mel noonu ñoo mën a gën a créer am réew problème, parce que dañuy jàpp ne état bi moom moo leen war a lijjanti liggéey. Bu ko defee état bi itam ana amaat beneen problème pour wutali leen liggéey ñoom it. Te fekk ñoom li ñu waroon a def mooy wuti luñ def, seen njàng moomee dimbale leen ca la ñuy def, ndax njàng day dimbale ci nit ca la ngay def. Espace bu ndaw boo ko amoon fii te xam ne yow mbay nga jàng, espace boo xam ne daanaka diggante ñaari poto yi rek lay toll, boo fi jiyee te xam mbay, nga ji fi lu mel ne ay limon ak yooyu, boo muñee tuuti lee nga am loo dunde yow, lee nga am loo dunde. Ndax Yàlla dafa bàyyi ci kaw suuf, Yàlla kum jox suuf ak asamaan deseetalul dara, yi ci des yépp moom amul am ay kii la. Suuf kum xañoon suuf xañ la asamaan daal te xañu ko kenn, nga ne kon Yàlla xañ na ma. Waaye Yàlla bu la joxee suuf jox la asamaan, jox na la lépp. Mën ngaa dem bay, wala nga dem sàmmi, wala nga dem nappi, wala nga dem commerce yi, wala loo mën a def. Njàng moomee nga jàng nag am lu mu la mën a jàppalee ca loolee ngay def. Ndax maa ngi fàttaliku jamono Abdou Diouf, dafa amoon ñoo xam ne nii dañoo génn am ay lijaasa, waroon a liggéey te liggéeyuñ, ñuy coow a coow bañ ne dañ leen di jox liggéey. Te loolu tam injustice la, ndax état bi mënta fere ci yow lu baree baree bari ci sam njàng, def ay formation, defal la ay formation, fay nga xam ne nit ñee ko fay, ñun ñëpp a ko fay, ñi jàng ak ñi jàngut, kay jaay caaf fee wala kay dawal saret wala kay yor saako këriñ fee, bu demee ca bitig ba lam jënd TVA yooyu ñuy dagg moom la ñuy yóbbuwaat trésor public di ca dagg di fayale nit ñi seenum njàng. Fi ñu toll ñi jàng sax buñ yewu woon dëgg, buñ jàngee ba noppi dañoo war a gërëm ñu ñàkk ñëpp, ñàkk ñëpp liggéey ñëpp, ndax ñoo fay seen njàng. Waaye duñ xalaate noonu, dañuy jàpp ne daal maa jàng, maa kawe, maa am lijaasa sàngam, te fekk lijaasa yi kee di toog di jaay keccax moo la ko jox, kee toog di jaay caaf moo la ko jox, kee dawal saret bee moo la ko jox. Yow li nga waroon a def mooy ne xëntewoo fexe ba am loo xam ne nii da nga ko apporteel réew mi ngir ñooñu mën caa jariñ. Ñooñu bi ñu leen wutalee liggéey, bu ñu leen di jéem a wutal liggéey te mënuñu leen liggéey, dañ leen a financé, dañ leen a financé, ñoom ñépp a perte, ñoom ñépp a perte. Ndax ku mës a am xamub xaalis nga jekk-jekk financé ko, la ñuy njëkk a def mooy dem ami boutique jënd ab costume ak karawaat ak i dàll, loolu lay njëkk a def, daal di jëndub rajo, bu xawee xaalis ba xawee bari mu dem jënd ab R4 bu màggat. Bu samedi jotee nga xam ne noonu ñuy def, daa ji di baali ànd ak ay coroog yooyu dem ci fanaanee fo. Bu ñu toogee tuuti xaalis ba ne mëng jeex. Xam nga loolu lu ko def mooy système bi ñu leen formé. Gis nga système mu Sëñ Tuubaa bii, bu ñu noppee ci yow jërul ñu lay jox dara, dañu lay bàyyi rek ñaanal la. Junni ba nga njëkk am moo ngay jëng dara di wëreelu di jaay. Boo toogee tuuti nga gis mu teg fee taabal, nga rombaat ko fa beneen année mu daaj fa cantine, mu demaat beneen année mu tabax ko, nga demaat beneen année mu ubbi fenn benn quincaillerie, nga dégg ñu naan ma ngay dem Dubaï ak a ñëw. Moo tax ñii am alal ci àdduna bi, ci Sénégal gi, mooy ñi génne ci système mu Sëñ Tuubaa bi. Waaye ñi génne ci waneen système bi, lu ñu jëlut ci nguur gi, lu ñu jëlut, kuñ ci joxul poste nga lekk xaalis boole yooyu amoo dara, ndax ab salaire moom mënta may xaalis nit. Ñi ñu fi daan njëkk a tudd Alaaji Djily Mbaye ak Alaaji Njuga Kebe, ñoo ñëpp ci système boobu lañ génne. Ñi fi nekk yépp ci ay milliardaires ci système boobu lañ génne. Ñi nga xam ne ñoom ñooy def social di jàppale système bi, système bi moo leen formé. Waaye système bii Jules Ferry tegoon, ñi ci rëcc mooy ñi Sëñ Tuubaa capté. Sëñ Tuubaa nag da cee ngëb bu baax andi. Bari na ci ñoo xam ne nii boo leen gisee fii da ngay yaakaar ne ci système mu Sëñ Tuubaa ba, pourtant ci système mu Jules Ferry bi lañ génne, waaye sëñ bee leen xëcc. Loolu lu am solo la. Da ngay gis ñoo xam ne nii ci jànguñu alquran, yóbbuwuñu leen formé ca daara ja, ci école bi lañ nekkoon, waaye boo leen gisee yow murit bi muritu doo leen mën a xàmmee. Loolu nag cërub sëriñ bi la ci réew mi ak nit ñi. Waaw. Léegi système boobu lim ñu jural mbokk yi mooy ak dellu gannaaw réew mi, dellu gannaaw gu jéggi dayoo. Ndax ñun suñ fekkoon ne sax bañ leen joxee système boobu dañoo jël système bi defe ko na leen ko ña leen ko jox andee, bu boobaa Yàlla ji du ci bokk gaa, te Yàlla ji sax mënuñu ko ci xañ, waaye dama ko waxee noonu rek ndax Yàlla ji dafay jiitu. Wax naa le 1000 at ñoom bi ñuy indi seen système boobu, ñun suñ système nekk na fi 1000 at.
L'islam Afrique la njëkk a dugg ci Madinatul Munawwara. L'islam dafa teel a dugg Sénégal. Am na ku ñuy wax Waar Jaabi Njaay, defe naa 1050 la, moom moo njëkk a nekk ab buur Jolof bu jébbalu. Te boobaak léegi mat na daanaka 1000 at yu manqué tuuti, Waar Jaabi Njaay. Kon ñun yàgg nañoo am suñ système bi, yàgg na. Suñ système boobu nag, maanaam système la boo xam ne nii moo gën a efficace 100 000 yoon seen système bi. Waaye ñoom système bi ñu joxoon sax, buñ ko jëloon nañ leen ko joxe, kon réew mi dana développé. Waaye dañoo jël la ca gën a bon, bàyyi la gën a baax. Yàlla jiñ ci génne, ñoom ñu nangu ko cee génne, te gratuite bi ci waroon a nekk bàyyiwuñ ko ci. Ni mu waroon a yaatoo, yaatoowuñu. Xale yi ñu waroon a taxaw, taxawuñu leen. Ba pare yàlla ji ñu génne ko ci. Nga xam ne système bi moom dañoo jël la gën a bon rek jël. Loolu moo tax réew mi nekk fii. Exemple bi ma leen ciy joxe mooy 1960. Man 62 laa judd. 1960, Corée ak Sénégal seen PIB ñoo tolloon. PIB mooy produit intérieur brut, mooy am réew la muy dajale ci am réew ci at mi. Bu ko doon séddale doomi réewam, ku nekk ñaata lay am. Loolu la ñuy wax PIB. Dañ ko tënk PIB, mooy produit intérieur brut. 1960, Corée mi ngi tolli woon ci 2 millions 700 ci bu doon jox doomi réewam ku nekk. Sénégal tolloon ci 2 millions 700, nga xam ne ñoo ko tolloole woon tembe. Booba Sénégal mi ngi defar oto, ñu ngi koy monter fii Sénégal, ñu koy wax gaynde. Xaj na xale yi duñ ko xam, waaye mag ñi xam nañ gaynde. Oto la boo xam ne man dugg naa ci sax, am na ñu bari ñu amoon gaynde. Gaynde kenn gisatu ko fenn. Oto gaynde la woon. Man ba ma nekkee Njaareem di jàng alxuraan kër sëñ Mor Mbay Cissé, amoon na ñu amoon ay oto gaynde, te yooyu ci 70 yi la woon. Autosuffisance alimentaire dañ ko amoon, ndax man kër Mañaaw Silla gi ma doon jànge, nga xam ne mooy dëkkub sëñ Xaadim Silla, xam xaw ma mi ngi fi toogam diit, li may wax mi ngi nii toog, li may wax dina ko xam bu baax. Dañ daan bay ba noppi am ay sàqi njuróom, juróomi sàqi njuróom, duy ko ba mu fees dell, nga xam ne dañuy dund ba nga xam ne dana tawaat, sàq yi des. Gerte gi noonu, dugub ji noonu, ñebe ji noonu, njësiw yi noonu, lépp no lépp ne gàññ. Léegi loolu amatu. Jamono yooyu nga xam ne Sénégal mi ngi am autosuffisance di defar gaynde, PIB am nekkoon 2 millions 700. Corée ñoom tëluñu woon lu dul spaghetti buñ lekk. Spaghetti mënuñu ci woon a am lu doy. Spaghetti bele bañ daan bay di ko def spaghetti, mënuñu ci woon a am lu doy. Sakkaa nag di defar oto, sakkaa nag di defar laneen ak laneen. Léegi xam ngeen PIB 2022 bi, PIB Sénégal fan la toll? Yaakaar naa su ma ko waxee ñëpp dañuy jombi. 3 millions. 3 millions. Bu ñu doon séddale xaalis bi, ku nekk 3 millions lay am. Ci koo xam ne nii 1960 2 millions 700 la, 200 mille moo ci tege, oui, 300 mille moo ci tege. Corée autosuffisance alimentaire am dafa doy sëkk ba nga xam ne ñun dañ ñuy may lekk, ñun amatuñ ko. Oto gaynde googu defaratuñ ko. Ñoom ñi ngi defar Kia, di defar, am na beneen marque, dañuy defar Kia ak Hyundai, Samsung. Moom defe naa téléphone yi nekk moom boo yi ci dul Samsung bariwul. Di defar lu ñu bëgg a defar lépp ci àdduna, léegi dañ koy defar. Ñun yooye defaratuñ ci dara, ñàkk nañ gaynde ga, ñàkk autosuffisance alimentaire. Xam nga ñoom seen PIB fan la toll? 50 millions 400. Ak seen socio culturel réew lañ xam, seen njàng dañ koo tënk ca lañ xam, seeni aada ak seen cosaan ak seen lañ gëm, moom lañ tënkee seenum njàng. Léegi nag xam naa ne li ma dese bariwul, ndax am na ñoo xam ne ni mën nañoo taaliq ngir yokk ci lu ëpp sax li ma yokkoon, ndax man li may wax toujours dama naan yéen a ma ko gën a xam. Ma li may wax du ay xam-xam, ay fee la yoo xam dañ koy dund, Xamandoo ko di ko di kii di ko kii. Solution bi du dara lu du delluwaat ci Sëñ Tuuba. Man nag du samay wax, ndax su doon samay wax ñu ne kii murit la, kii ab sénégalais la, kii Tuuba la dëkk. Kon boo waxee du am crédibilité. Waaye dafa am ku ñuy wax Edem Kodjo. Moom nekkoon na ancien ministre, ancien premier ministre du Togo, nekkoon na tam ancien secrétaire général de l'OUA. Moom Edem Kodjo moom dafa am lu bind, dafa wax ne l'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'hommes tels que Cheikh Ahmadou Bamba. Daf ne Afrique su sukkandiku woon ci njàngaleem sëñ bi ak xalaatam ak idéologie am, du am dara lu muy ñeeye France, lu muy ñeeye, du France kese, maanaam continent Europe gépp, du am dara lu muy ñeeye Amérique, du am dara lu muy ñeeye Australie ak continent yi Asie, du am dara lu muy ñeeye kenn. Te neewul le Sénégal n'aura rien à envier aux autres pays, waxul loolu. L'Afrique la wax toute entière, Afrique gépp suñu sukkandiku woon ci idéologie sëriñ bi, duñu am lu ñuy ñeeye keneen. Waaye ñàkk gi ñu ci ñàkk sukkandiku moo tax xale boo gis mu bëgg a dem Europe, xale boo gis mu bëgg a dem Amérique, xale boo gis mu naan visa laay wut, mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan. Loolu nag mbokk yi, ma jeexale ko foofu rek ci benn baat lay doon. Man li ma jàpp ne moo tax du dara lu dul benn système bu corrompu, système bu corrompu boo xam ne nii système éducatif bi moo ko favorisé. Loolu donc la système bi corrompu, corruption rek moo waral lii lépp ngay gis. Corruption boobu nag, système bi ñuy jànge, ndax système bi moo envahir ni ñuy doxale réew mi, ndax ñiy doxal réew mi ak sart yi ñu ko tëral, ñi ngi ko basé ci système bi. Système boobu nag moom moo influencé corruption bi. Corruption boobu bu doon dañ, lu yomb lay doon, fu ñëpp àgg dinañ fa àgg. Li ci des nag moom ñëpp mën nañ koo xalaatal seen bopp xam ko. Sëñ Tuubaa moom mbir la moo xam ne nii ci ni ñuy doxale nii rek, nga xam ne tey boo doon xool ci wàllu alal, ci wàllu xam-xam, ci wàllu lépp loo xam ne nii moom la ñuy nattee doomu aadama, waa këram da nga leen fa fekk. Du ma ne ñoo cay ëpp de, waaye danañ ca bari lool, te lépp lu ñuy bëgg ñoo koy taxawalal seen bopp. Te loolu Sëñ Tuubaa wone woon na ci yoon, ndax développement yii ngay gis fii yépp tubaab yi amuñu ci yoon. Amuñu yoon ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bi, amuñu yoon ci jumaa ji, amuñu woon ci raay bi ñu fi indi, amuñu woon ci lan ak lan ak laneen. Temps léegi sax lañ tàmbali di dugal seen loxo, waaye bu njëkk maam ab murit lu muy def moo koy defal boppam, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu won yoon wi, moo xàll yoon wi ne ñu bu ngeen bañee ku leen war a yab yab leen, yoon waa ngi nii, bu leen ko wàcc. Loolu moo nekkoon idéologie Sëriñ Tuubaa. Moo tax Edem Kodjo wax waxam ji. Edem Kodjo nag moom du ab murit, du ab jullit bay nekk murit, ndax bala ngaa nekk murit foog nga nekk jullit. Du ab sénégalais, ab togolais la. Maanaam daa wax rek te Yàlla tax, waaye Sëñ Tuubaa amul moroom de.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.